أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أستغفر الله به، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن هيوب. سهلته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة سخائري مع الكبائر ومن دمائري. خافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني الحلم وسدني حلما وحملا وأدبا وفهما. ربي لغفر هلو من نافها وجه الحياة من سخاء مانها. اكسف ري الأسرار والهوامدا يا خير من كسف سر الهامدا. لما جميع ما تفرخ لدى خطي من الخير والسفر خلدا. لي قل لدى تفكري أخزم يا ربي بكن والتغزم الخلم يا حبلي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والهلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللسواهر عبد مع الهيوب. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللسواهر عبد مع الهيوب. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fekk fi nag njaboot gi ma fi nekkal, di samay wëllëre, di samay rakk, di samay xarit, muy sëriñ Abdul Xaadir moom sëñ Sidiya Mbacke mi ngi fi, ak sëriñ Fallu Mbacke moom sëriñ Cerno Mbacke, ak sëriñ Jiili Mbacke moom sëñ Cerno ba tey, ak sëñ Xaadim moom sëñ Sidiya Mbacke, ak sëriñ Falilu Mbacke sunu mbokk, di sunu xarit, di sunu wëllëre, ak sëriñ Falilu Ñang moom sëñ Mbay Ñangam Xulle, moom it di sunu mag, di sunu lépp, di sunu wëllëre. Ñu bokk liñ bokk lépp ak kóllëre maam ya ba ci ay baay ba ci agsi ci ñun, ak bokki taalibe yi fi nekk yëpp. Ne ñu ci bari teewuñ ñu ne génn nañ, waaye daal nga xam ne bokk yi ñu bokkal sëñ Bara Khourédia yëpp, wax dëgg Yàlla ñi ngi fii ci barab bi di ci am mbégte it ñoom it, wax dëgg, ndax dañ koo jàpp ne seen ab barab. Bu ñu xasee ñëw rek wéetatuma, maa ngi fi, ñoom ñu ngi fi man. Ñu bànneexoo ko lool wax dëgg, di ko ànd at mu jot nag, ci ñaan Yàlla nañ ko ànd ay ati ati at, te sama borom dolli séewali, dolli tawfeex yi, dolli man gi. Wax dëgg Yàlla bég nañ lool, ndax saa boo ànd, booy ànd, ànd ak ña nga war a àndal, booy wétliku it ànd ak ña nga wétliku, te wétliku dara dàqu ci lu may sa mbokk ak sa mbokkam taalibe. Kon nag am nañ ci mbégte bu baax, tey ñaan Yàlla na sax ba ca kanam a kanam, ñu yàgg ko ànd ca daje ca ki tax ñu daje. Ki tax ñu daje nag mooy Soxna Jaara Buso rek, mi nga xam ne moom moo nu boole ci ak bokk, boole ñu ci pas-pas, boole ne ci luñ mënta séddoo di ko wut. Ndax kuñ ne Xaadim Rasul mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi adduna ak àllaaxira, di dattab garab gi ca bànqaas yi, lu mu sore sore ci dàtt bi lay dellu si rek. Buñ ne la waajuram moo nekk fii ci Poroxaan, taalibe bu ne moom lay sa sago, lay sa ak sa bëgg cay sa itte, cay sa pas-pas mooy nga ñëw ba fi moom nga siyaare ko. Soo ko mënut ci weer wane it, bëgg nga ko ci 2 weer yu ne wala 3 weer yu ne wala 6 weer yu ne ba ci am at. Waaye daal man daa naa ne taalibe bu ne daal am nga yéene teew fi Soxna Jaara Buso siyaare ko. Loolu nag tawfeex la ju rëy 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 joo xam ne ku ko def dara du la ci génn, lépp sa njariñ lay doon. Ndax barab bi mboolem koo xam ne nii nit ku baax ngay dégg, koo daan dégg cam jiitu sa juddu, mbaa nga Yàlla baaxe la nga mu maaseeg sa juddu, mu maaseeg sa juddu ngay gis doomi Sëñ Tuubaa yi fi mujj.
Ak ñu baax ñi nga doon dégg, muy góor ñi, muy jigéen ñi, ak nit ñu baax ñëpp rek. Kenn ku ne am nga daa nga ñëw ci barab bi. Ñu bari dañ daan jaar Naawel siyaare soxna Asta Waalo ma fa ne mi waajuram, doog di agsiwaat ci barab bii di Poroxaan. Coono bu ne nag nit ñëwee na ko fi. Sëñ Basiiru wax nañ ne bi mu fi ñëw, voiture bi mu fi ñëwoon booba ndeysaan dañ koy làkk, dañ koy defal, dañ koy tëralal ngeer mi ak di ko gàjj ndax mu mën a gën a jege. Daanaka Kawlax waxtu wa mu fa jóge ak waxtu mi agsi ci barab bi mënees ta wax diir bi mu am. Waaye lépp ñu xam ki ñu fiy fekk ak ni mu toll ci Sëriñ Touba. Fee ñu dëkk di Touba, nga xam ne fii kat 3 fan yii ñu fi am dañuy yëgaat mbégte mu rëy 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 ak kontaan lu rëy rëy, ndax xam nañ ne ki nga xam ne moom lañ fiy fekk si moom wóor na ne bu bëggee Sëñ Touba bég, te bu Sëñ Touba bégee Yàlla bég, yonent bi bég. Te Touba gee kat ak barab yi sëñ bi dëkk na Touba, xañ na dëkk na Njaareem, ndax Touba def na fa 7 at, nasaraan yi doog ko faa jële. Ba mu am Njaareem am fa 15 at. Barab yooyu barab bi tànneef la, barab bi barkeel la, barab yu baax la, ku ne fekk ko fi. Waaye bii barab nag jagleel na ko ne ku ma fi jiitu néeg ma fi, mbaa nga fekk ma fi, mbaa ma fekk la fi. Loolu moom fii la ko wax. Waaw. Ñi ko doon wattu it ba mu agsi fii mu agsi tey it, ku mel ni sëñ Moussa Bassirou wax ne boo tuddee Poroxaan faaw nga tudd ko. Barab bi lu ko ñoroon la, lu ko ñoroon la ci mbiram Soxna Jaara. Saa bu ne moom ay itteem moom ak yëgam ci Poroxaan moom ku ne xam na ko. Wax na ci ay mbóor yu baree baree bare yoo xam ne xamal na ko boppam. Kon nag su Yàlla dogalee ñu ñëw fi daal nekk fi ab diir, nga xam ne lu mu néew néew def nañ fi 3 fan. Te fas yéene nañ fee def lu ëpp loolu. Nga xam ne taalibe bu ne daal maanaam diggante 3 fan yi daal yëg nga ne am na loo bëgg ak Sëñ Tuubaa goo xam ne mi ngi ci sa xol. Nga di ko jaaree ci waajurum wi. Kon sant Yàlla dong nga ci war. Waaw, man daal wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax taalibe yëpp. Di sant xarit yi, di sant wëlëre yi. Di sant ñi nga xamante ne dañoo bàyyi kër yëpp dal fii. Muy ñi jógee Thiès, Ndaxaar Mbay, taalibe yi. Ak ñi nga xam ne ñoo jógee Touba. Waaw, def ay biis ba mu fees ñëw fi, boole seen aw ñaq ak seen teraanga ak seen ak coono. Lekkuñ lekk, nelawuñ, lépp ngir gan ñi. Waaw, loolu nag mënees su ko weesu. Sant bokk yi, sant taalibe yi, sant xarit yi. Di am mbégte mu rëy rëy ci kii nga xam ne daal moom wóor na ne barabam bi bu fi néewutoon, moom it jëmmam ji tëddu fi, na ma Yàlla jégal, ñu bari alale sawara rek la ñuy doon. Waaw, ndax moom moo sowee àddina. Ndax ki gën ci mbindeef yi gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa rek lañ ko mën a teg ñun. Te moom la sax nag. Te moom mooy jaarwaay moom soxna si. Tey jii de ku dugg ci dëkk bi ak maanaam ba weer wi teroog léegi, da nga xam ne dëgg dëgg liggéeyal Yàlla dëgg dëgg mooy li wér. Te liggéeyal na Yàlla ci wéetaay, waaye sa borom fay na ko, fay ko xoli mbindeef yëpp ñu jëm si fi. Loolu nag Yàlla dong ko man. Boo koy liggéeyal mën naa niru lu sew, waaye su ca noppee bam nangul la ko, addina bépp ko yëg. Soxna Jaara fi mu nii fu ne nit jóge na fa. Asie, Europe, Amérique, Italie, addina bi yëpp, continent, mboolem continent yi addina yëpp ñëw nañ ci bis bii. Waxuma la nag diggante 10 régions yeeg ñeent, fu ne nit bàyyi ko na fi ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak soxna si. Te jar na ko nag. Waaw, bari na fu nit di dagg bi di fa dem, di fa wut lu baax, lu baax rek lañ fay sàkku. Waaw, waaye kii de wóor na ne ku xam li nga xam ne moom la ko sun borom jagleel, foo mën a dagg bi bu dul Makkatal Mukarrama day, wax dëgg Yàlla looy wuti lu ne moom mi ngi ci soxna si. Léegi nag moom day ndigalal sun borom, te soxna si moom mësta génn sart sun borom, mës koo génn. Waaye bu dul loolu de lu nit di wuti, man yaakaar naa ne soo amee pas-pasab mu tax laa jóg tam ñor la dëgg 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 dëgg, waxuma la adduna, waxuma la adduna, waaye àllaaxira sax mën na la ko cee gàddul, ndax siyaare ko moo toll noonu. Sur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sarun wa waaru laa yumla annaka buxdu min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Kooku nag ci ku tedd nii ci tànneef yi la bokk, mën naa fekk loolu. Kon nag xam naa ne guddi na te bo moom it day war a jàll ci wan dem ci waañ wa def intervention ak dal yeeg yooyu. Bu ko defee ni nga ko daan defee mu mën ko ne defe rek. Ñi nga xam daal bëgg nañ ci sant sama bokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal barab bi. Ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla, saa moo ñëwee maa ngi ñoom fi nekk ba ni may ñibbi mbaa ñu ñibbi bàyyi ma fi. Béggee ko wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ne xañ na yaatuwaay gi nga war a am sax xañ na ak fii ak gaag yëpp moom, waaye nag fu sama jëmm ji li muy tuut te ma nekk feek ñoom béggee nañ ko, neex na leen, bànneexoo nañ ko. Te loolu rek wax dëgg kenn amut fayam. Waaw, ndax boo fi nekkoon yow dong ne condum da nga wéet xañ na, ak ko la fi mën a fekk it te say bokk fekkuñ la fi it, loolu daanaka kon day jëf joo xam ne nangoo gut. Waaye nag wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax bi nga xamee ne ñoo ngi fi nekk fekk suñuy bokk, ñoom it ñuy njaboot ak Soxna Jaara, ñuy sàkku mbégteem Soxna Jaara ci ñoom ak bokk yëpp.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak Soxna Jaara, Yàlla nañ la fay, ndax moom ñoom am nañu ko fa, Yàlla nañ la fay. Waaw, Yàlla yàlla.
Moom sama rakk la. Moom it ta toppatoo beeg daayira yeeg yooyu yëpp, wax dëgg mi ngi ci loxoom, moom mooy saytu yëpp. Wax dëgg Yàlla, nangu cee sonn lool. Wax dëgg Yàlla, ab taxawaay mi rafet na, maa ngi ko ci sant bu baax. Ndax maanaam su ma toogee it mën na caane ba dama ko bëgg mu mel day dama naa ko nii laa bëgg, defal nii, defal nii, defal nii rek. Mu mel na mu war a mel, la mu war a mel ñëpp mu mel ni. Ànd ko mook dong yi mu ko àndal ñëpp, maa ngi leen ciy sant. Ñi teew ak ñi teewut ak ñëpp. Waaw, moom gërëm naa leen, sant leen, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Mbacke, Yàlla na Yàlla def tawféex, defal ñu saxaadatu daan, yokk xéewal yi bu baax a baax ak man ngeeg wér gi, yokk sa bëgg Sëñ Tuubaa.
Waxee rek, xam nga ñoom ay maam ba ci baay la ak ba ci ñun ñi, ndax da nga koy tàmbalee ci maam Serigne Ñang. Boo déggee sëñ Cheikh Baara daan nettali lu mu wax ne sëñ Ñang nee na ma, sëñ Tuubaa nee na, ñoom ñi la daa seen maam. Lu ko gën a wér nag amut, ndax ki ngay nettali yaay waxam kenn dox seen diggante. Diwa ma wax diw, sëñ Tuubaa ko wax, moom lu ko gën a wér amut. Ñuy niti alxuraan ñu sell nag, nga xam ne barab boobee sëñ Tuubaa moo fa daan yeble muy xulle. Bari na ñoom fa yebal ñoo xam ne ñëpp am ngërëmal Yàlla, ku mel ne sëñ Malick Bassine Seck, sëñ Amadou Bator Jang ak ñu baax ñooña ñëpp, nga xam ne nit ñu baax lañ. Ñoom ñii ba fii nu toll ndono loolu lañ téye, mooy jàng ak jàngale ak yar nit ñi ci lislaam ak dunde seen aw ñaq. Lañ leen bàyyee woon dañ koo yokk waaye wàññiwuñ ko. Ndax tey jii wax dëgg Yàlla ab taalab jàngoo fa ne woon, waaye boo fa taxawee tey jii jumaa jaag ak itte jaag jàngalekaay yaag ak nañ ko soppee ba nga xam ne wax dëgg Yàlla su mag ñi dellusiwaatoon danaa xam ne sëñ Tuubaa moom ab tombam day mujj doon géej rek la. Waaw, ndax moom ba mu leen fay yebal booba metti na, naqari na. Waaye nag sëñ bi ci boppam mooy def fu mu la yebal fu ne moom dana la fa jiitu. Jiitu gum leen fa jiitu nag tey ji moo tax bi fa mag ñi jógee it, biñ fiy laata jógee barke yëpp am na. Waaye ñoom ñii nag wax dëgg Yàlla defaat nañ ci loo xam ne wax dëgg Yàlla ku fekkoon démb fekk tey xam nga ne yokku nañ te ku yokkut yaa wàññi. Ñu ngi leen di sant bu baax ba ci sun doomi baay yi ñu ci bari foofee lañ jaar, xam la fa lañ war a xam ci alxuraan. Ñoom ñi muy sëñ Xaadim, sëñ Fallu mi ak ba ci sëñ Jiili mii may wax, ñoom ñëpp fa la seen alxuraan àgge. Wax dëgg Yàlla suñ njaboot gépp waa sëñ Bara Khourédia, yaakaar naa ne ña fa jàng alxuraan bu mokkal alxuraan ab lim la doon sax, doonu ñaar, doonu ñett, doonu fukk, ab lim la. Waaw, loolu nag suñuy waajur ca jiitu. Waaw nag kóllëre googu moo ko indiwaat ba fii. Waaw, am na fu mu mën a ne, am na lu fu mu mën a ne ba si yaara jëpp, waaye jaar gi mu fi jaar du doon ay minute la it, xam naa ne ak yëg ak lu baax rek ko tax a jóg. Ku baax la, ñoo ngi koy sant di ko gërëm te di ko gën a ñaanal moom it, tey sàkku ci moom ñaan nag. Waaw, yaakaar ji sëñ Tuubaa amoon ci yéen ba di leen taxawoo yu bari, ba di leen bàyyi xel daal, ñoo ngi am yaakaar jooje ci yéen tey ñaan Yàlla na ko Yàlla boole. Jërë ngeen jëf.
Mu sànni ci ay kàddu yu soññee rek incha allah ak yi ndénkaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon noo ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñoom lañ fi bokkal nekk ci barab bi, di ci jiitalit Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo fi dajale ñi fi ne. Te waxuma la barab bu tedd bii mu leen dajale, waaye feneen fu mu leen soxla woon it danañ ko fa fekk, ndax ci moom la. Li ñu war a wax dëgg-dëgg nag ci jokkaloo gi ci gi xew ci suñu diggante, muy ak bokk ak pas-pas bi ak taalibe gi ak soppante gi, loolu moom du ci xaj, waaye nag dañ ciy feeñal tuuti rek, ndax moom mii waajuram mook sama waajur dañoo doonoon benn benn lañu. Yàlla dogalit sëñ Cheikh Baara mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Baara Xuréje, moom itam mook sama waajur benn lañ, ñoo bokkoon ca daara ja ak meneen mbooloo mu bokkut ak ñoom sax, waaye nag ñoom Yàlla da leen a déggale woon ba sëñ Cheikh Baara fu mu mas a jóge dana jaar ca kër ga, bu jaaree ca kër ga sama baay lay yóbbale ba ay soxlaam mat mu doog a wàññeeku. Loola ñun buñ ca dee teg suñu bët, kon luñ def rek doyut. Te mu ñuy bokk yu baax nag, yu xam seen bopp, yoo xam ne kenn du leen dégg ci lu leen warta dégg, ñu nawloo leen lool, def leen ay kilifa, ndax suñu wàjjur de mboolem ñi nga xam ne ñooy wàjjur ñii ay nijaayam lañu. Ñoom gone yii nga xam ne ñoo fa doon jànge it, muy suñ jiili moom suñ siidi mi ak ñam fa bokkal nekk ñëpp, doomi nijaay la leen suñ sama baay defoon. Nga xam ne man mii maam lañ ci man ñii ay samay nijaay lañu, seeni wàjjur samay maam lañu. Loola ñu di ko béggee rek, tey suñ xol di seet lool ci ñoom. Barab bii nag képp ku bëgg lu baax war sa tànk dana fi tege, ndax Sëñ Tuubaa Moo daj réew mi kapp, ba tax na kenn ku ne lum la laal, lum tuut tuut rek la nga am moo la ko may. Yónni woon na ma barab sàngam, wala mas na fee jaar, mbaa mas naa woo sama maam. Kon loolu su fekkee ne ci loolu la ñuy làmboo ay daraja, kon ñi nga xam ne askan woon nañ ci ñoom, kon ñoom seeni daraja kawe na lool. Waaye nag ñoom wanuñ ko kenn, dañoo ne ci lañ war a ne rek. Ñuy bég lool daal ci teew gi ñu teew ci bis bi, di te bég ci teew gi ñu teew ci barab bii, ndax barab bu ñu mën a teew rek bii mooy suñu dal ñun, bii mooy suñu dal, ndax gis nañ la daan dox lépp. Kon Sëñ Jili, ñoo ngi lay ñaanal barab bi nga taxawu ko ba lépp loo fi mébét suñu borom àggale ko ci jëm ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Soxna Jaara mi nga xam ne moom lañu fekk si. Di sant mboolem ñi ñu fekk nag, di bëgge ñëpp nag. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fekk na ci wàllu waañu Porokhane 2025, waañu kër Sëñ Jili.
Waaw.
Loo ñu mën a wax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawal?
Ah, liggéey bi de macha Allah rek la ñuy wax, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén, te déwén bu naree ñaaw mel ni ren. Sëñ Jili nag macha Allah, sant nañ koo sant, sant fa sant yem rek, sant nañ ko, ndax sëriñ boo xam ne la woyof na, diisul, xale bu ndaw mën na kaa yendal fii. Lépp lu ñu def ci moom mbaa ñu def ko ci bisam bi rek xeeb nañ ko. Waaw, dañuy ñaan Yàlla bu déwénee liñ man ren, bu déwénee ñu man lu ko dàq, te di ko sant bu baax a baax, di xam ne Poroxaan ji ku fi ñëw di sàkku ñaanu Maam Jaara, di ñëw ci dalub Sëñ Jili bii, te mënoo yegsi ci dalub Sëñ Jili bii, bay boo nga yem du la, ndax xam naa ne fii moom ñàkk fee ñëw erreur la. Barke Sëriñ Fallou, dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg feek moom, loolu rek la ñuy ñaan. Kontaan nañ trop, macha Allah.
Nanu Yàlla boole yool bi. Sëriñ Baara Fall lan koy wax. Fall.
Fii ci kër Sëriñ Jili, màggalu Porokhane édition 2026, lan nga ñu mën a wax ci programme màggal ci kër Sëriñ Jili?
Xanaa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziar te di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi ziar bi Sëriñ Jili Mbàkke, moom Sëriñ Abdou Thiat, moom Sëriñ Baara Xuraja, moom magi mag borom saam. Di wax ni màggal gi alhamdulilah, di wax ni mu mel ni murit yëpp fi ne nii, wax dëgg Yàlla, xol yëpp a sedd ci liggéey bi nga xam ne soxna si liggéeyal na ko boromam ba suñu borom fayee ko lii tey. Ñuy sant ca loolee bu baax. Sant ga nag maanaam boole gi suñu borom boole ñu judd di ay murit yaakaar sëriñ bi, fas yéene sax ci di liggéeyal sëriñ bi, loole rek fa lañ fas yéene teg sunu tànk. Di ñaanalaat Sëriñ Jili suñu borom dolli ko yàggal te wéral ko ak mboolem njaboot gi rek, di ko ñaanal Mbàkke lu mu man ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Te di sàkku ci moom ñaan mu ñaanal mbokki taalibe yi, suñu borom dolli leen a wéral te yàggal leen, dolli seen xéwal ba ku ci nekk la nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi, suñu borom kartanal la, dooleel la ba nga defe ko nu kawe sa njortu. Di wax suñu mbokki soxna yi, jërë ngeen jëf, jaaraama, jaajëf. Ñoom it wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la lool, ndax waxtu nekk ak saa su nekk rek nii lañ koy ànd ak sëriñ bi. Nga gis leen ndeysaan ñu ngi ne ci liggéey bi fi ne noppi nañ ci xéwali añ bi, ñu ngi dëgmal reer bi, di ñaan mu sotteeg jàmm. Wax di daal santaat nan bu baax a baax a baax a baax, sant nan bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci bin fi teewee ren ji. Tey ñaan suñu borom bu déwénee ñu teewaat fi teewee noo xam ne wax dëgg Yàlla ak cant gu dolli ko lay doon ci wàllu wér ak wérle. Di ñaan suñu borom dolli noo sàmmat te dolli noo aaral, barke Maam Cheikh Ibra. Di wax suñu xol sedd na bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi ziare.
Ñu ngi dooli ziar bu baax a baax.
Naka la?
Mor Talla Thiam.
Sëñ Talla, ci kër Serigne Djily, mu mel ni yéen a ngi ci am taxawaay liggéey bu am solo. Lan nga ñu mën a wax ci màggal?
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax, di sant Serigne Touba bu baax a baax, sant Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Serigne Cheikh Tedd xalifa Sëñ Bara Khourédia mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaanal Serigne Djily Mbacké bi nga xamante ni moom lañ fekk si fii ci Porokhane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Loolu nga wax ni ñi ngi fii ci kër Sëñ Djily ci Porokhane di fi màggal bisub Soxna Jaara bi, li nga xamante ni noonu lañ ko baaxoo defee at mu jot ci taxawaay bu am solo, ndax biñ fi ñëwee depuis talaata ba léegi ñi ngi nekk ci liggéey bi ak di dox doxin woo xamante ni képp koo xamante ni di gan nga ñëw ci kër gi, ñun ñoo nekk ci waañ wi fas yéene gani Serigne Touba yi nga xamante ni dañoo déplacé wu ñëw ngir Soxna Jaara, ñu fexe nun leen terale ba képp ku fi jóge xam ne kat kër Sëñ Djily kat ba ma fa dalee ca màggal ga ba ma demee berndel na ma, dalal na ma, la nga xamante ni kat ñi nga xamante ni ñoom la dénk aw waañam lañ war a doxee doxee nañ ko. Sëñ Djily nag nekk na koo xam ni ku neex a àndal liggéeyal Serigne Touba la, ndax ku am pësteef la.
Saa boo toppee ci ginnaawam da ngay gën a yokkaat sa pas-pas, gën a dolliwaat sa taalibe, gën a yokkaat sa pasteef, ndax foo ko seen muy dox ma ngi ci liggéeyu maamam bi. Ndax saa bu ne rek ma ngay bëgg ñuy kennal Sëñ Tuubaa, xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Ca saa bu ne mi ngi bëgg ñuy tënku ci li nga xam ne mooy ak taalibe, ca nangoo liggéeyal sëriñ bi, nangoo jaayante ngir sëriñ bi tamit. Kon kooku ku ànd ak moom da nga xam lan mooy taalibe, da nga xam nan ngay doxee ci ak taalibe, da nga xam it nan nga war a liggéeyale Serigne Touba, da nga xam tamit kii nga xamante ni mooy ganuk Serigne Touba bu ñëwee nan nga ko war a dalale, nan nga ko war a accueillir. Kon taxawaay boobu ci lañ amee lépp nag, ñu ngi ko roote ci moom, di ko taataanee ci moom tamit, ndax moom mooy suñu njiit. Fas yéene ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba, fas yéene ànd ak moom liggéeyal maamam Soxna Jaara bi nga xam ni moo waral tey jii ñu teew fi. Di sant bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw ànd ak moom dalal ko ngir Soxna Jaara, ñëw ànd ak moom dalal ko ngir Serigne Touba. Kon ñooñee dañ leen di santaat, ndax bu fekkoon ni mel na moom rek daa ñëw wéetoon fi ni nga xamante noonu la bëggee liggéeyee sëriñ bi ci taalibe yi, bu boobaa du yomb, wala du gis koo xamante ni dina ko mën a ànd ak moom ba def ko. Waaye comme seenum xel xemmem teef nañ ba seen xel daj fii ba nu ñëw, kon dañ leen ciy jaajëfalaat, ndax ñëw gii ñu ñëw mooy tax liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey mu mën a yemb ban man koo defee ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Di sant gaa yi baax yi nga xam ne at mu jot ñu dagg seen yitte yëpp ñëw nekk fii jàpp ci liggéey bi, def ko ni nga xamante ni noonu la leen ko sëriñ bi digale, ba defe ko noo xamante ni day kawe njort, ndax dañ ciy dox doxin woo xamante ni xaj na sëriñ bi dina joxe ndigal, waaye suñu déggee ni sëriñ bi waxee dinañ xam lam bëgg ak lam bëgg tamit ca kanam ak li ci ginnaaw. Ndax sëriñ bi boo ko dee déglu da nga koy dégg, boo ko déggee mooy tax bu la joxoñee rek da nga xam joxoñ bi fi mu tàmbalee ak fa mi daanoo, ba lenn li ngay def du am luy wuutoo ak bëgg-bëggam. Saa bu ko xoolee day rafet njort ni lam doon yéene de, lam doon santaane am na ko ba am lu kawe njort. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di baalu àq, di leen wax ngeen baal ñu àq ci daraje sëriñ bi. Lépp loo xam ne dëgg na fi ngeen xamante ni kàddu la yoo xamante ni ab taalibe sëñ te delloo ndigal ñu jëfe ko, waaye lottu nañ ci amuñu xam-xam boobee wala kàttan ga ba man koo defee ni nga xamante ni noonu lañ ñu koy sant. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax Serigne Djily, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi, yàgg ñoo gunge, ñu yàgg ànd ak moom liggéey Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Di sant sama jëwriñ ji ma feggool Serigne Mor Ba ci taxawaayam bu am solo ak doxinam lépp, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen, di leen ñaanal li ngeen di liggéeyal sëriñ bi yàlla ngeen ci am lu kawe njort ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Li rafet la daal, ndax Porokhane moom ku ne xam na ne ku fi ñëw rek lu baax moo la fi yëkkati ak liggéeyal Soxna Jaara. Waaye ñu jaare ko ci suñu buntu sëñ Jili Abdou Khadir Mbacké, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Muy wax dëgg yàlla nit ku baax koo xam ne yàgg nañoo ànd ak moom, te wax dëgg yàlla ànd bi rëccuwuñ ci dara, ndax kilifa gu mat kilifa la. Di sant bu baax itam suñu ñi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bi, ndax ku ci nekk doxee na ci pësteef bu am solo, wane na ci ak njàmbarte, wane na ci ak bëgg. Wàllu naan yi nag moom daanaka moom ñun moom dañoo ñëwoon doon jàppale gars yi rek, doon leen ci gunge. Waaye wax dëgg yàlla jëwriñ Mor Talla mi nga xam ne moo doon wax ak sëñ Mor Cissé ak Mor Mbeng ak yeneen gars yi ñu ko àndal, ñoom daanaka ñoo ne woon ci liggéey bi lépp. Ñun daanaka dañ ñëwoon rek ngir accompagner leen. Waaye wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool, ndax mbooloo mi xëy na bari woon nañ, waaye fexe nañ ba képp koo xam ne ñëw nga rek xéewali egsi ci yow. Loolu nag dañ ci sant yàlla, di ci sant sëriñ bi nga xam ne moo ñu ko yembalal, waaye di ci sant Soxna Jaar mi nga xamante ni moom lañ ciy liggéeyal. Di ñaan suñu borom boole ñu daje.
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah. Soxna Bintu Mbay la.
Soxna Bintu, foo jógee ñëw fii?
Touba Ndakaar Mbay.
Touba Ndaxaar Mbay, ngeen ñëw kër Serigne Djily ci màggalu Porokhane. La ngeen ñu mën a wax ci bis bi?
Ah, bis bi de moom macha allah, sant yàlla bu baax ak sant Soxna Jaara mi ngi fi dajale. Di ñaan yàlla ñu teewandi ko ay déwén yu baree baree bare. Fii moom macha allah, ka sëñ Jili macha allah, del bi neex na, sëñ bi yaatal nañu macha allah, dara jeexul wax dëgg fa yàlla. Dem ba léegi bu ñu dikkee ñu ngi ñuy berndeel. Sant nañ bu baax naa di ko ñaanal si barke maamam ji, lu mu mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp, barke alxuraanul karim.
Sëñ Jili di kilifa goo xam ne daanaka day ree rek.
Macha allah, borom baax la, borom baax la, baax yaatu, wax dëgg yàlla bëgg ñëpp macha allah. Ñun moom daf ñoo be dafa wàcce boppam ba nga xam ne ñun buñu dikkee ci moom sax dañuy rus, yàlla xam na ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, fa mu ñu teg moom dafa kawe lool, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yokk ba yëg ko barke Alxuraanul Karim. Macha Allah, kër sëñ Jili moom mention spéciale, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, macha Allah.
Looy wax ñi ñëwutoon?
Ñi ñëwul woon kay ku daaw 30 place laa indi woon, tey 42 bi sax dafa sii sax, xam naa bu déwén moom ñaari kaar laay indi incha Allah.
Kon jërë ngeen jëf, kontaan ngeen daal.
Kontaan nañ, macha Allah, kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, dara jeexul, macha Allah, sant nañ bu baax a baax a baax, waaw.
Aarona Ndione. Mbokki Ndaxaar Mbay, Touba Ndaxaar Mbay. Bés bi daal xanaa kontaante, xolu sedd guy, di gërëm seen Jili ak njabootam, di gërëm Awa Fall ak njaboot bii mu jógee àndal jóge Ndaxaar Mbay. Seen Jili moom dañ koy ñaan, dañ koy bàyyi seen Touba rek ak Maam Jaara. Jàmbaar la mook aji mbay mii. Yéen tamit seen teewaay bi rafet na trop, dafa bokk ci loo xam ne it ci jaamu Yàlla la. Lii dafa rafet. Awa Fall ak aji mii ak njabootam bii, daayira Touba Ndaxaar Mbay mii, sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaan Yàlla dolli ñu dimbale ba déwén bu ñu ñëwaat fii kenn bañ a manqué, ñu ñëwaat ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Seen liggéey bii tamit ngeen nekk, Yàlla yokkal leen ko ba mu ñaaw kii moom seen ñaaw li ngeen ci xalaat. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ Yaay Maam Jaara fay. Ñii tamit ñu baax a ngi nii, ñu neex a àndal, ñu neex a dëkkal ngi nii. Awa Fall bàyyiwul dara ak aji mbay mii. Sunu yaay yii ñu ngi nii sunu ginnaaw, mën nañu toog waaye mukk topp seen ginnaaw gunge leen ñëw. Seen Jili moom nay tàllal loxo yi rek ak njaboot yi, Maam Jaara na ko fay ba gis leen. Yéen yii seen télé bii, Yàlla wóor na ne ak bésu Maam Jaara mi ci kaw la jëm. Waaw, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, borom dëkk bi it di Ablaye Wade Goote, sama baay ja, mu ngi leen di gërëm di leen sant.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Baol TV ñoo ngi leen di sant, di rafetlu seen teewaay ci bésu Maam Jaara bi, di leen xamal ni sëñ Jili Maam Jaara ñu boole, ndax pàkk bi ñun biñ fii dal nañ fi ay ati ati at, te sëñ Jili moomu ko. Ginnaaw benn at ñu ñëw fi fekk ñu collectif fi def fi benn nekk, Yàlla dogal ñu ni kon nañ seeti faneen fu ñu dal. Baag ñu ni loolu wóoru, nañ dugg nuyu ki fi ne, ñu nuyu ko muy sëñ Jili. Sëñ Jili ni yéen waa Touba Dakar Mbay, na leen leer ni pàkk bi yéen laa ko tabaxal, appelé wu ma leen ci dara. Kon ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Wax dëgg Yàlla, taxaw nañu guddi, taxaw nañu bëccëg, dawal na oto moog rakkam sëñ Fallou Mbacke ñëw ba Dakar Mbay ay yooni yoon. Kon loolu moom ak yëg la. Su ko neexoon mën naa toog fa saamuk sëñ Baara, ñu ko fay fekk di ko siyaar. Bég nañ ci li mu def lool, kawe na li ñu bis bi nag moom lu ci waay def ren bu déwénee da ngay yokk. Xam naa pas-pas bi jigéen ñi am moom, bu ko góor ñi amoon moom, kër gi day fees moom, macha Allah. Jërë ngeen jëf, jasakallah, ba déwénee jàmm.
Ko sëñ Jili Mbàkke, maa ngi nuyu leen siyaar, ñaanal sëñ Jili Mbàkke mu guddi fan lool te wér, ànd ak taalibe yi, di ko sant lool, di ko gërëm. Dëgg Yàlla, ndax dañoo teg ca kaw dikk, bu ñu xasee ba ñëw dootu amati jàmm, dañuy topp topp kër ñibbi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla da yàggal ko fi lool, may ko xéewal ak fan wu gudd ànd ak wér gu yaram, barkeb Seydina Muhammad salaam ak Soxna Jaara wasalaam.